رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki téléspectateur ak téléspectatrice yu Dak Médina, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ci weer wu tedd wi, wu sakkan wi, wu bëri nganeel wi, muy shahru Ramadan al mubarak, fii ci Dak Médina, waaye fii ci émission bii ñu tuddee Jotaayu Koor. Ni ñu leen ko waxee woon nag, Jotaayu Koor du ñu ci mës a wéet mukk, ndax dañ ci ànd ak sunu benn xarit, sunu sëriñ, sunu soppe, jógee ko fële ba Tëngéej, muy al oustaz Babacar Sall. Moo fas yéene ànd ak ñun ci waxtaan bii di Jotaayu Koor. Waaye Jotaayu Koor nag, mbokk yi, tabaarakallahu, tey li ñuy waxtaanee tey muy naafila ci koor, ni mu amee importance. Waaye waxuma la sax naafila ci koor rek, waaye jëmmu naafila rek nu mu amee importance. Tey loolu lañ fas yéene ànd ak oustaz Babacar, nga xam ne sax suñu Borom bi subhanahu wa taala doon na sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax muy naafila ci koor. Xam naa loolu yëpp ci biir waxtaan wi, incha Allah, danañu ci ñëw. Oustaz, balaa ñuy xuus ci waxtaan wi rek, dama lay delloo kàddu gi, nuyu la, ziar la, masawu la ci déplacement bi nga déplacé wu. Al oustaz Babacar Sall, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidil wujud wa alami shuhud, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki téléspectateur, téléspectatrice yu Dak Médina, tabarakallahu, rawatina soppe yeeg xarit yeeg wëllër yi nga xam ne ñëpp heure bu heure bi jotee ñi ngi toog, tabarakallahu, di xaar émission bi ñuy tuddee di Jotaayu Koor. Tabarakallahu, nii na leen baax, ziar leen, incha Allahu taala, leen fas yéene ànd ak, comme ni ñu ko waxee rek, Jotaayu Koor, incha Allahu taala, oustaz Dame.
Jërëjëf, tabarakallah, oustaz Babacar, macha Allah, kaddu yi, tabarakallah, am na solo te jotele na lool. Oustaz, fan yii yëpp ñu ngi woon ci seen waxtaanu koor, mais oustaz, tey su ma la doon laaj rek, dama la laaj lan mooy njëriñal koor, lan mooy njëriñal maanaam naafila ci biir, ci su nekkee koor ak su nekkul koor, njëriñal naafila rek, oustaz, loolu laa bëgg nga décortiquer ma tey, décortiquer ko téléspectateur yu Dak Médina.
Tabaarakallahu, jërëjëf oustaz Dame ci sa laaj bu am solo boobu. Xam nga naafila d'abord mooy secousse. Chauffeur bi dem voyage dafa yor secousse. Secousse bi, su Yàlla dogalee moom mu paan, dafay wàcce pono, monter beneen, démonter bale, dem yoonam, du am benn tardement. Naka noonu naafila mooy secousse julli farata yi. Parce que ëllëg yowmal xiyaam, bu Yàlla vérifier say farata, mu gis ne farata yi am na ci yoo xam ne manqué na, te bëgg na laa yóbbu aljanna, daf naan nañ ko vérifier ndax daan na naafila wala daawul naafila. Su fekkente ne daa nga naafila, donte ne ñaari rakkaa la, am nga 1000 chance pour admis.
Parce que bu la Yàlla laajee 100%, nga ñëw au moins am 20%, ñu vérifier naafile, gis na am nga 70%, admis nga.
Kon naafile yi daal bénéfice la.
Bénéfice la, mooy secousse bi. Moo tax Imam Ghazali nee na ñetti kàddoo ngi nii yoo xam ne Yàlla da leen a bëgg: sawtu diig, wa sawtu alladi yaqra'u alquran, wa sawtu almustaghfirin bil asxaar.
Loolu mooy lan, oustaz?
Kaddu seq la seq ka di wax affaire la xamuloo. Du dafa sawar di sab rek. Ne itam kaddu ki jàng alquran ak ki bàyyi ba njël mu jóg di jàmmaarloog suñu borom di naafila.
Dëgg la.
Nee na kaddu yi daf ko bëgg. Waaye boo xoolee weeru koor, naafila ci dafa ëppee bénéfice ci naafila beneen weer bu dul weeru koor.
Kon mooy promotion bi ñu doon wax ci ginnaaw.
Ok. Dafa ëppee bénéfice ci naafila beneen weer bu dul weeru koor. Parce que dañ ne naafila ci boppam jaamu Yàlla la goo xam ne comme koor, dafay dolleeku ci koor, ñi di la ko fulal comme niñ lay fulandee koor. Naa rakkaa yi ngay naafila ci weeru koor du bokk ak yeneen ñaar rakkaa yi ngay naafila ci budul weeru koor.
Ñaari rakkaa yi. Dëgg la.
Bu fekkente ne weer bee 10% nga ciy am, bii jàppal na di nga ci am 20%.
Waaw. Dëgg la.
Barakallahu. Moo tax nee na naafila ci weeru koor benn yoon mi ngi wecce koo xam ne dafa taxaw taxawaayu Arafa wala mu woor bisu Arafa, loolu lay wecce.
Oustaz, baamtuwaatal loolu wax nga ne.
Naafila.
Naafila, waaw.
Benn yoon ci weeru koor mi ngi wecce ku taxaw taxawaayu Arafa wala ku woor bisu Arafa.
Taxawaayu Arafa benn.
Waaw.
Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne alxajju Arafa.
Ok.
Nga xam ne aj am na ay ponk. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci setti Arafa ne alxajju Arafa.
Ok. Ku demul Arafa sa aj baaxul.
Sa aj yàqu na.
Ok. Ndax màggaay ba ca nekk ak la fa nekk ci ngëneel ak la fa nekk ci yiw. Léegi na nee na benn naafila rek ci weeru koor bu bokkul ak weeru koor, am nga ku woor wooru Arafa wala ku taxaw taxawaayu Arafa. Dégg nga de? Waaye yemu ca de. Nee na tamit ak yawmu Ashura.
Yawmu Ashura.
Waaw. Nga xam ne yonent yi bëri bi leen Yàlla di muccal, mi ngi leen muccal ci bisu Ashura.
Tam xaret.
Waaw, ñoom yonent Yàlla Noox ak ñoom yonent Yàlla Muusa ak ñoom Isa ak ñoom ñépp, ku ci nekk Yàlla mi ngi la muccal ci bisu Ashura. Nee na Ashura boobu ngëneel ga ca nekk, man nga koo am ci kaw nga naafila ci weeru koor.
Nga naafila ci biir weeru koor.
Ok.
Man nga am ngëneel googu.
Waaw, ngëneelu Ashura yamu ca de. Nee na tamit di nga am ayaamul ashara min shahri zilhijja, 10 fan yu mujj yi nekk ci weeru zilhijja.
Ci weeru aj.
Ok. Ngëneel ga ca nekk la ca Yàlla dëxëñ ci ngëneel. Nee na ngëneel googu boo naafila ñaari rakaa ci weeru koor am nga ngëneel googu.
Tabarkal tabarkal oustaz, macha Allah oustaz, loolu am na solo de.
Ëpp naa xeeb.
Loolu ñu war nañ koo xam.
Parce que kuy doyadal naafila, bu yàggee nga doyadal farata.
Waaw, dëgg la. Kuy doyadal naafila
Te ku doyadal bu yàggee nga doyadal farata.
Lu tax?
Te kuy doyadal farata, bu yàggee nga murtat. Te ku murtat génn nga ci diine. Te ku génn ci diine ba dee te tuubuloo, sa kër mooy safara.
Safara.
Waaw, sik saak amu ci. Moo tax naafila ëpp naa xeeb. Ëpp naa xeeb.
Xam nga yonent xam nga sunu borom sax subhaanahu wa taala doon na wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan lak.
Léegi sallallahu alayhi wa sallam. Naafilatan, waaw kay.
Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda.
Kay.
Ne ko jógal nga naafila guddi. Jógal, ne ko gis nga naafila yooyu ngay naafila guddi moo laa yéegee waat ci yeneen maqaama yu kawe.
Waaw.
Maanaam naafila dalaa jëlee ci R+1 yóbbu la ci R+2.
Xam nga naafila lu tax mu baax?
R+1 yóbbu la ci R+10.
Xam nga naafila lu tax mu baax? Gis nga Yàlla boo bëggee mu recevoir la, boo ko téléphoné bëgg mu recevoir la, jox la heure, dàkkal heure naafila.
Heure?
Heure naafila.
Kon xanaa mooy fi mu daan wax naan wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil. Nee na sama jaam bi du dëñ dama jege mukk lu ci ay naafila.
Jeex na.
Nee na dana dem ba sama jaam bi buy naafila dana dem ba man dama koy bëgg.
Ok.
Su ma ko xasee bëgg, gis nga nopp yi may déggee, na bàyyi xel ne samay nopp la.
Dëgg la.
Wala man samay nopp, na bàyyi xel ne kay dégg samay nopp lay déggee.
Dëgg la.
Ci samay tànk, ci tànk yooyu lay doxee.
Dëgg la de.
Lépp geste bu mu def rek, bàyyil xel ne man ci sama yëg-yëg la koy defee.
Dëgg la.
Moo tax léeg-léeg da nga toog benn nitu Yàlla, toog ba mu yàgg mu wax loo xamante ni lu kii la, lu la jaaxal la yow. Te fekk dafa am néew bu mu waxee, dafa am aala bu mu waxee boo xam ne yow yaa fa yeggul. Kon oustaz, loolu doy na waar de, naafila kii na de.
Boo bëggee nekk xaritu Yàlla rek, del naafila.
Xaritu Yàlla.
Waaw, del naafila. Yàlla am na yu mu yor yoo xamante ne ji du heure bu ko neex la koy séddale de. Am na heure yoo xamante ne ji ku mu fekkul nga nekk di wéetal suñu borom, teraanga ji da lay jéggi.
Da lay jéggi de.
Te naafila guddi ci nga koy jëlee.
Ah kay, boo bëggee yenn cër yi, bëgg yenn daraja yi, bëgg loo yuutu jot yi, bëgg loo yaakaar jot yi, bëgg di am xéewal zahiran baatin te doo sonn, del taqoo naafila.
Naafila.
Léegi nag mu des ñaata rakka lañ war a naafila?
Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de noonu salaatul layli masna masna, julli ñaar par ñaar, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal.
Kay. Gis nga ñaari rakka yu sax dàkk ba ilaa yawmi diin moo gën 100 rakka yu saxul.
Ñaari rakkaan yu sax dàkk.
Ba ilaa yawmi diin moo gën 100 rakka yu saxul.
Dégg naa la.
Xayrul umuri awsatuha. Ok, dëkk ci def 100, suba nga def 100, suba nga def 50, suba nga def 40 te saxul, ñaari rakka yu sax dak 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 moo ko gën.
Xayrul umuri awsatuha.
Ok, moo ko gën, ëpp ko yiw.
Mooy digg doomu.
Waaw, te foo fekk naafila kat day fees dell ak leer.
Leer.
Waaw.
Xam nga Sayyidatuna Aïcha
Aha, radiyallahu anha.
Benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog di naafila, di naafila, di naafila, di naafila ba ay tànkam néew. Te xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom waxoon ne ko yow toppatuma la dara, amutul benn bàkkaar bu ma la topp. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemul foofu de. Xanaa man bu doon ne man la ko Yàlla wax, man jaam bu xeebu bii, fekkoon loolu man la ko suñu borom wax naa ma lépp loo defati ci bàkkaar man toppatuma la ko.
Waaw.
Kon yaakaar naa damay dem rek xëcc sama ngegenaay rek ba mu neex rek ma.
Da ngay bew, da ngay bew, da ngay bew.
Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kere bi ko suñu borom waxee loolu ne ko toppatuma la dara, boo seetloo kere la gën a bàyyiwaat xel pour jaamu Yàlla. Kere guddi googu dafa naafila, naafila, naafila ba tànk yi néew. Sayyidatuna Aysa ne ko yow sang bi bul sonal sa bopp. Yow sa borom nee na la yow toppatuma la dara. Lépp loo defati man jégg naa la ko, toppatuma la dara. Xam nga lu mu ko wax? Afala akuna Du ma nekk jaam buy sant.
abdan shakura. Dëgg la de. Waaw.
Kon nga xam ne naafila, oustaz, dimension bi mu am.
Kenn mënu la ko wax. Kenn mënu la ko wax. Parce que dafa sës rëkk ci farata.
Dëgg la.
Dimension bi farata yor, bu dee 100% la, naafila am na dimension 80%.
Dëgg la, te benn
Naafila ci weeru koor benn yoon, mi ngi mel ni koo xam dafa woor ayaamul biid.
Ayaamul biid.
Ok, ayaamul biid moom al mutamathila bi 13 wa rabi asara wal xaamis asara, dégg nga de?
13 fan.
Fii kulli shahrin hijriya. Képp koo xam ne da nga naafila ci weer bu bokkut ak weeru koor, mi ngi mel ni koo xam ne dafa woor ayaamul biid. Ayaamul biid ñoom ñu tuddee 13, di ko tuddee 14, di ko tuddee 15 ci bépp shahr hijriya.
Maa weer bu ñëw rek.
Ok.
13 fan ya.
Waaw.
14 fan ya. 15 fan ya. Maanaam nga woor ko.
Ok, ci ku naafila ci weeru koor laa wax de.
Di ko naafila ci.
Ci weeru koor. Ci weeru koor léeg-léeg nga gis jeunes yoo xamante ne dañuy dem ca jàkka ja kabbar, imaam kabbar naafila, ñaar lay imaam am rek ñu commencé ronqeeku naan naafila gi dafa yàgg. Te pourtant bis bu ne nga jël sa temps passé ko ci loo xamante ne ji du la jaral jural tus. Yaa ngi takk sa daal daw ay kilomètres.
Sànq wax.
Dugg salle musculation, def appui avant, yëkkati ay biceps, wane ay ween ne nii laa toll, di bandi bandi, ngand ngand la, booy dox ci suuf yaakaar ne asamaan si wàcc yaa koy taaw.
Dëgg la.
Temps boobu nga def pourtant doo ko def ci naafila.
Am na ñoo koy.
Temps ba lan la lay jural? Yàpp wu neex woo xam ne yaa ngi koy préparé sax ya la lay jural.
Oustaz, farqu baynal muslimi wal kaafiri.
Asala.
Pourtant am na ñoo xamante ne boo nee noonu nekkula julli, ñu gàddu jaay si.
Waaw.
Pourtant Yàlla xam na ne bañ gujj julleeg léegi, bu seen jë bu laalee ci suuf dañoo fakka.
Xanaa xamoo nooy gën a entraîné sax yi di kontaan.
La nii de kontaan.
Sax yi dañuy kontaan.
Sax yi.
Naan waaw non sa waay bu ñu ko téyee suux yu baax la am.
Wax nga dëgg de.
Parce que yaa ngi leen yokkal biceps yi, di leen yokkal cuisse yi, di leen yokkal dënn bi.
Tabarkalla.
Dañuy kontaan parce que dañuy xam ne bu ñu la téyee dañuy lekk ba bëgg.
Macha Allah, oustaz.
Donc temps boobu noonu, naafile gi ngay def ñaari rakkaa moo ëpp fuuf yiw ca léegi nga xam ne yaa ngi koy dépense ci sa temps.
Oustaz, doguma, gis nga ñaari rakkaa yooyu ngay wax. Dama mos a liir ci benn hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maanaam soccu, maanaam nga soccu ba set, ba sa gémmiñ bi set, nga dem julli ñaari rakk, dem naafila ñaari rakkan. Nee na ñaari rakkan yooyu moo gën nga julli lu mat 70 rakkan yu ànd ak soccu.
Sik sàkk amu ci.
Gis nga, nee na boo soccoo ba pare soo ko dem di julli, soo soccoo ba pare jàpp ba set dem di julli, nee na dafa am malaaka mu ñëw dend ak yow.
Dëgg la de.
Su ñëwee dend ak yow, dégg li ngay jàng, dafay jël gémmiñam teg ko ci sa gémmiñ. Bépp alquran boo jàng rek mu jàll ci biiru malaaka mi.
Dëgg la de.
Te loolu ci ñaari rakkan rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz, xam naa ne bu ko defee li ñu amoon ci waxtu jeex na. Xam naa ma bàyyi la rek Nga tàggatoo rek, incha Allah ba.
Jërëjëf Oustaz Dame, di jaajëfal cameraman yi, technicien yëpp, di leen jox dig daje incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, macha Allah Oustaz, barakallahu fiika. Waxtaan bi amati na solo lool. Ñu ngi lay kontaanee bu baax te di la masuwaat ci Déplacement bi nga xamante ni déplacé wu nga ko, jógee ko Tëngéej, tabarakallahu, soriyaay beeg coono beeg yëpp.
Jërëjëf.
Macha Allah, bu ko defee rek ñu sant waa Dak Médina yëpp. Macha Allah, di la ñaanal jàmm te di ko sàkk ci ñoom bu baax a baax a baax. Macha Allah, di sant sëñ Maas bi nga xamante ni toujours mooy ànd ak ñun ci caméra bi, sonal nañ ko trop trop. Di nuyu tamit Seydina Omar, mais ñu ngi ziar tamit bu baax a baax a baax Seydina Alioune. Dégg nga de, Sëriñ Mbacke, ñu ngi lay nuyu ñi yow tamit bu baax di la ziar. Sëriñ Malick, ñoom Lamine, ñoom ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba suba incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. صدق الله العظيم.
رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.